Ay booy yu saf sàpp te moom lii mu yor nii puusul paasul. Li ñuy wax nag, buñ ko jël négatif, nañuy xool li nga xamante ne mooy lu positif, ñu jël ko. Mais mbër boo entraîné wul, looy def?
Entraîné.
Mbër entraînement la am. Démb bëre na daal, ñoo ngi koy félicité, am na si ndam. Mais en tout cas ki mu doon bëreel, bu mu jàpp ni daan na ko, na xam ni dafa niil. Su bëggee am dara, xam ni man ki ma daan nii, non, du victoire. Li si kanam raw li bët, mu dem entraîné ji. Waa Ngor tamit nañ ko jàppale. Mbër dañ koy jàppale.
Dëgg la.
Du bul xool millions yi muy am wala kase yi muy am.
Mais booy bi sax dafa amagul million yooyu nag.
Waaw, te amagu fi million yooyu quoi. Surtout bu Ngor amagul dara, mais na ko waa Ngor génn jàppale. Su ko defee mu mën a am dara.
Dëgg la.
Ah.
Yàlla baax na. Aywa, ñu continuer ci Ibou Afia ak Kirikou, combat bu gaaw a gaaw.
C'était sans surprise, hein. Je vous l'avais dit, ce combat-là est le combat de Kirikou.
Sans surprise, ouais.
Bien vrai que Ibou Afia est un réel boy Ndakaaru vraiment, mais mu ngi ci zone de turbulence, ah. Loolu nag dafay am. Ça ne veut pas dire que mbër bi dafa ñàkk jom, dafa nangam nangam, déedéet. Mooy vraiment dafa nekk ci benn zone de turbulence. Donc nag ñaare mbër yi bu ñu jugee ci zone de turbulence yi nag, bu ñu ñëw razzia la ñuy def. Ñaare mbër bu nekk ci zone de turbulence sonn teg lay defe, buy ñëw razzia lay def. Bon, dañu koy ñaanal moom mu góor-góor tamit aussi, ah. Xamuñu qu'est-ce qui ne va pas. Xamuñu manque de moyens la, xamuñu état d'esprit bu mu nekk moo baaxul. Mais quand même ki mu doon bëri aussi, wax naa la ko fii, ma jigéen dafay adversaire boo xam ni am dafa bari melo, muy Kirikou. Newoon naa la fii, Kirikou est un produit sûr de la lutte, ah. Chaque jour man leen Kirikou fi ma séen tey les grands champions, foofu laa ko séen. Kirikou, il est très sérieux sur ses entraînements. Kirikou, Yàlla dafay def, dafay mbër mu am xel, mbër moo xam ni macha Allah, buy aborder adversaire da koy aborder avec philosophie. Dem boo xoolee Kirikou bi jógee ci dynamique de victoire, moo gënoon a respecté wala gënoon a bëgg sax Ibou Afia combat bi. Donc méthode la bëre daan ko. Kirikou continuer sa route. Nee naa gars yi nañ ko xaar sous peu de temps, dañu jékki-jékki rek gis Kirikou ne cëpp ci seen kanam. Te bu nee cëpp ci seen kanam, li ñu def daf koy def maamu def lu ko ëpp, ndax loolu laay gis ci moom saa yu ma koy xool.
Ok, allez du Ibou Afia ak Kirikou.
Waaw, muy combat boo xamante ni mas mën naa ne nañu bàyyi xel ki nga xamante ni moo di Kirikou. Boo seetee trois derniers combats am wala deux derniers combats am, da ngay xam ni avenir mi ngi ci kanamam. Muy xale boo xamante ni ay lambam dana saf, dana neex, bu bàkkoo dana neex. Muy xale boo xamante ni jot na sax Zos war na ko mën a may chance wala benn guy gi.
Effectivement, d'accord naa ak yow.
Gis nga maas, lamb da ngay bëreeg say maas ñi nga tollool ba pare, dem si ñi la mag ñu may la loxo. Soo fa jógee nag, après da ngay maye loxo, te làmb noonu lay mës a tëddee. Boo seetee daan na moroomam, ay moroomam sax laay wax. Maa daan Papa Baari Baari rek doy na. Démb mu ñëwaat amaat ndam ci kaw Ibou Afia. Kon tey war nañ ko mën a may li nga xamante ni moo di loxo mag ñi nekk ci làmb ñi. Wala Alioune Seye Junior, combat la. Moom it am na victoire ca wet wa. Mais daal en tout cas démb vivre nañu combat bu neex.
Bu neex.
Combat bu neex lañu am démb. Muy combat boo xamante ne daal maji Ibou Afia moom it li ko jàpp xaw ma lan la.
Da ngaa gis ay fay.
Déedéet, fay bi mooy bu mu nekk mbër yooyu di nekk mbëru yoon, mooy ku ñëw ñu tegal la ko, ku ñëw ñu ne nañ jox a jox.
Comme si amoo plan de carrière.
Waaw.
Nga bëgg a wax.
Na góorgóorlu tuuti.
D'accord.
Na góorgóorlu tuuti rek. Bu góorgóorloo tuuti mën naa am dara.
Diana Ba Dia, dama gis ñu bloqué commentaire mi la. Kan moo ko bloqué la? En tout cas c'est pas nous, hein.
Bloqué.
Oui, j'ai vu son commentaire bloqué, on l'a bloqué sur les commentaires. Non, supprimé wu ko parce que on a été, Dieynaba Dia a été bloqué par Bi Pro Média. C'est qui Bi Pro Média?
Loolu kan la?
C'est pas nous.
C'est pas nous, ah, ñun ñu fi toog, ah.
Mbaa piraté wuñu compte bi.
Non, je sais pas. Non, am na ku commentaire à nos kii là, damay bañ mu defe ni que c'est nous alors que c'est pas nous, ah, c'est pas nous.
Ah cousine, bu dee yaa ngi ñuy dégg, c'est pas nous de.
Waaw, c'est pas nous, ah.
Dieynaba Dia du ñun de, non. Ku def lii tamit wala kii li ñuy tudd Dieynaba Dia, suñu sœur fii moo ko metti.
Non, il a été bloqué, elle a été bloquée par Bi Pro Média. Donc ku am compte bi rek moo ko bloqué, ah. Je sais pas. Aca, allons-y, continue.
Ay, ñu continuer, ah. Aywa, ñu dem ci.
Adja, ma xool sa téléphone.
Moom laa ko dugaloon démb.
Baal ma. Adja.
Ah.
Kan moo ko dugal kon? Indi compte bi. Yaa supprimé kii, bloqué ko commentaire bi. Ma xool gars yi baal lañu ne indi ma xool. Attendez, jaay na ba jaay daa mel ni sa rakk bu jigéen bii. Xaaral rek.
Vérifier gaaw.
Ah, il faut que je vérifie, Non, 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 xaaral rek.
Bëgguñu cousine mer moo tax.
Adja moom, ma xool Adja ban compte lay connecté la. Adja la de.
Moom la.
Dara ji Yàlla, Adja la. Yow la, tooñu ma la de, yow la de. Xaaral ma dellu sa compte.
Ah. Adja yaa ngi tooñ Adja, xëy na du moom.
Moom mii la.
C'est Aywa, ñu dem ci Papa Bari Bari ak Alioune Seye Junior.
Dieynaba Dia, Adja la du moom. Ñu dem, waaw.
Sëñ Bour, daa mel ni xawoon na am tuuti jaxasoo ci biir.
Débloqué nañ ko.
Xawoon na am tuuti lënt lënt ci seen combat ñoom ñaar.
Non, amul lënt lënt. Papa Bari Bari a été battu par quatre appuis.
Leeral.
Non, oui. Dafa fooye li mu doon def. Je crois que sama dernière émission, j'ai tiré la sonnette d'alarme. Bantamba TV tamit aussi wax naa fa la même chose. Papa Bari Bari dafay mel ni que amagul constance.
Dina ba jan dina enfin.
Dëgg jërëjëf jërëjëf, Adja la de.
Cousine Adja moo la bloqué yoon ci Adja bii.
Papa Bari Bari day fooy bëri. Munoo balaa ngaa daan def erreur. C'est pas normal. Alioune Seye Junior dafay mbër mu soxla li mu tegale ci ay défaites ces derniers temps là dafa bëri. Donc te génnagul ci làmb parce que du mag. Ah, Alioune Seye 2, Alioune Seye Junior du mag, xale bu tuuti la. Donc ñu jox la morceau bu mel nii Papa Bari Bari, da nga ca def loo man ak loo manul. Te si loolu la montré keroog, def ci lu mu mën ak lu mu mënul. Papa Bari Bari, même action bi ko dal ci Alioune Seye Junior moo ko daloon ci Tapha Gueye 2. Lan la yàkkamti? Indi nga état, indi nga doole, mbëru gox nga, mbëru gox booy génn li lay topp du topp sax mbëru mag. Donc nag da ngay bëree ci respect. Dañ ko daan, dafa soofantal l'adversaire dem. Donc Alioune Seye Junior daan na ko, point, amul recours, amul dara.
Dara leer.
Ñaan nañ.
Du noo dundee Papa Bari Bari ak Sule Alioune Seye Junior?
Ñàkk respecté yenn làmb yi laa koy wax. Papa bu taxawoon xeex ak Alioune Seye Junior 10 minutes yu mat sëkk, Alioune Seye bu dawulee génn maas ma joxe li ma yor.
Yow loolu nga doon xaar.
Parce que loolu laa doon xaar. Yaa ngi bëre koo xamante ni moo la mag, moo la jiitu ci làmb. Bagaar bi yaa ngi doon am lu neex. Mais kutoo kut moom it dafa yàkkamti woon jàpp Alioune Seye Junior. Des fois gis nga làmb, billaay da ngay bàyyi li nga mëne, xool li nga xamante ni moo lay génnee ci làmb ji pour nga am victoire rek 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 rek. Démb dafa waroon samp jaaga di am njaay joxal al, mais loolu moo doon combat bi. Papa, mais nag fougue de jeunesse bi. Des fois làmb dañuy bëre, bëgg bëreel suñu bopp, bëgg bëreel supporters yi, bëgg bëreel Zarko mi ñëwagul. Yan bi day diis. Mais ku xam papa bëre foo nii, foowukaay nii, foowukaay mook Alioune Seye Junior, combat bi du yàgg parce que bu baax bu du pression bi du monter. Mais dama jàpp ni ni muy bëree jamono ji, pression bi day bari ci moom.
Ci moom.
Man gisuma pression, Doudou.
Non, bu pression bi bari na.
Non, man bon. Man dama gis ni démb dafa bëreel Zarko ak ay supporters am.
Xam nga lu tax?
Man loolu laa gis quoi. Mooy Papa Bari Bari su bokkee ak Zarko benn bés, dafay mel dafay surexcité.
Maanaam du nekk moom.
Du nekk moom. Man loolu laa gis ah.
Man pour man.
Waaw.
Kan moo koy teg pression ak ci naka?
Non, mais Combat bi Zarko doon bëre benn dafa diis si moom. Attends, non, xaar rek.
Day bëgg coûte que coûte am victoire.
Mais yow gis nga papa.
Kon kay li ma wax noonu la, il était surexcité.
Vouloir bien faire de trop.
Bi mu daanee, bi mu nee yaakaaree ni moo daan, gisoon ni mu jébale.
Waaw.
Et Zarko et Zarko et Zarko nii la doon jubilé.
Waaw, moom la.
Moo lay wan ni bi muy bëre mi ngi bàyyi xel sax Zarko mi war a mi ñëwagul.
Parce que loolu la bëggoon, ndeysaan.
Ki ko daan nag mën naa daan ku ne. Alioune Seye Junior du mag boobu tamit ñu fi ñu ko bëgg yóbbu. Nag gars yi xam ni dese na doole. Démb li ko Papa Bari Bari def, bu xam ne bu entraîné wul woon, balaa Papa di yegg si suuf, moom day yegg si suuf. Mais dafa teg deux pas en arrière avant moo yegg si suuf.
Technique.
Kon moo lay wan ni am na lu des si moom. Di wax ni nag moom it mi ngi fi may xale yi sens. Na ko grand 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 yi may sens. Parce que ki mu daan borom yi coow la, borom yi tur la, waaye xale bu mën a bëre la.
Macha Allah.
Waaw.
Aywa, ñu continuer rapidement.
Waaw, di nuyu NND rek moom, comme d'habitude.
NND,
vraiment mu ngi ci biir ah. Ah, di nuyu Mamadou Diop, vraiment merci beaucoup mon frère.
Béggee nañ la bu baax.
Gis naa.
Yow star nga de, dañ lay seetaan ba France.
Non, tamit yow tamit ah, Mamadou Diop ci sama soppe la, wax dëgg Yàlla ah.
Mamadou Diop, ñu ngi lay ziar.
Vraiment vraiment ah, gën a kontaan, gën a kontaan ah.
Macha Allah. Aywa, ñu dem ci Baba Jaxal ak Thiatou Piol, sëñ Bo.
Waaw, Thiatou Piol, ñu di ko wax massa quoi. Vraiment, parce que ni mu gisee fracture la amee bon.